Paaka yeeg ciseaux yëpp nëbbu na ko bés. Xam nga lu ma def?
Déedéet.
Jàpp ma bés rëq ma. Xam nga maa ngi la doon wax Yàlla ko sàkk.
Waaw.
Jàpp ma ci néeg bi, rëq ma rëq yu garaaw yoo xam ni.
Non, boo nee rëq, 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 rëq tubéy wala rëq ay rëq loxo?
Rëq soq bés.
Del clair nag, nee naa la xelu nag laa yor, ma chérie, ah.
Waaw.
Del développé. Mu may la rëq, waa, yemal ci rëq yi. Pro mu ngi fi, waa.
Waaw, mu rëq ma rëq yu am jom bés ba pare may ma sama baat ci guddi googu.
Daa ñëw rek jël la teg la ci lal bi, rëq la daal noonu.
Non, non.
Xotti sa yére yëpp, rëq la.
Beneen bi dafa ñëw ma simmeeku ba pare, desul lu dul tëdd bés mu ñëw ne ma waaw.
Ah.
Delloo ma.
Ak pardon?
Delloo ma.
Fu ma lay delloowee, Collé?
Sama sëy.
Waaye lii am, non, non, man daal yabel dugg na sama diggante ak yéen te xaw ma ban instant la yabel gi dugg, mënuma ko comprendre. Yow a kan?
Maa doon menacé sama jëkkër ak sama njëkkee paaka.
Menacé sa jëkkër ak sa njëkkee paaka, loolu kañ la xew?
Man maa fi ñëwoon ne la sama jëkkër lépp ma takk ba tey musuma kii nii, musuñoo sekk, tu t'en rappelles?
Non, c'était quand?
Genre sama goro ak sama yaay ay meilleur ami lañ.
Waaw.
Léegi moom laay sëyal, sama xaritu yaay doom moom laay sëyal.
Ok.
Extérieur la nekkoon. Léegi mu ñëw fii nii nag, après sama goro dem d'accord ak sama yaay pour ñu maye ma leen, bañ naa ba sonn ñu bañ.
Waaw.
Léegi mu ko doon menacé ak paak heure bu ñuy tëdd.
Waaw, waaw.
Bis yow xel mi baaxul de.
Baaxul, xelu nag laa yor, luy loolu?
Yow daal xam nga yëg naa ci live bi di la ko wax.
Waaw.
Sama njëkkee comme que ñeme wuñ ma te si sama goro bi lañ mën a dem. Moom sama goro bi moo mën a dara, xam nga nekku ci kër gi.
Waaw.
Ñu dem dagg live bi dem won ko sama goro.
Merci Aïda, mon bébé.
Sama goro dem ci sama jëkkër. Commencé nag naan ko sa jabar moo la yilif patati patata, parce que moo tax bi nga takkee ba tey xamoo nu mu mel. Xam nga man juste déjà je suis pas vierge.
Waaw.
Léegi sama jëkkër tamit comme que moom genre li ma ko doon menacé ak paaka yëpp dafa nangu, parce que dafa nekkoon di wax naan mariage arrangé la, dina ma comprendre et tout.
Ok.
Bési man je travaille, damay liggéey. Ma liggéey nag wàcc bési 22 heures. Sama jëkkër moom danaa yéex a wàcc, ay presque minuit, 1 heure yooyu la daan wàcc. Léegi mu ñibbisi. Teel a ñibbisi nag, 20 heures je pense, loolu la ma sama njëkkee wax. 20 heures. Ma ñëw fekk ko naka te nëbb na paaka yëpp. Paaka yeeg ciseaux yëpp nëbb na ko bés. Xam nga lu ma def?
Déedéet.
Jàpp ma bés rëq ma. Xam nga maa ngi la doon wax Yàlla ko sàkk.
Waaw.
Jàpp ma ci néeg bi, rëq ma rëq yu garaaw yoo xam ni.
Non, boo nee rëq, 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 rëq tubéy wala rëq ay rëq loxo?
Rëq soq bés.
Del clair nag, nee naa la xelu nag laa yor, ma chérie, ah.
Waaw.
Del développé. Mu may la rëq, waa, yemal ci rëq yi. Pro mu ngi fi, waa.
Waaw, mu rëq ma rëq yu am jom bés ba pare may ma sama baat ci guddi googu.
Daa ñëw rek jël la teg la ci lal bi, rëq la daal noonu.
Non, non.
Xotti sa yére yëpp, rëq la.
Beneen bi dafa ñëw ma simmeeku ba pare, desul lu dul tëdd bés mu ñëw ne ma waaw, man ak yow suñu diggante ak lu ma la jot a muñal nii, nangul naa la ni que genre mariage arrangé la, mais ça te donne pas le droit nga dem ci live jàmbur dafa yéeg di raconter suñu vie ba instant bi ku ma war a xamal xamal ma, ku ma war a yab yab ma.
Ok.
Ma nekk di développé, mu ne ma doo si dal. Instant bi bés bëgg naa delluwaat de. Maa bañoon waaye maa bëgg.
Ah.
Parce que mën na bés.
Ah.
Delloo ma.
Ak pardon?
Delloo ma.
Fu ma lay delloowee, Collé?
Sama sëy.
Waaye lii am, non, non, man daal yabel dugg na sama diggante ak yéen te xaw ma ban instant la yabel gi dugg, mënuma ko comprendre. Waaye Collé, ñaata temps nga sëy ak sa jëkkër, Collé, balaa lii di xew?
Def na un an.
Collé sëy na un an ak jëkkëram. Mariage forcé la parce que bugg ko woon. Seen ñaaru yaay yi ñoo xaritoo, ñu ne seen doom yi dinañ sëy.
Waaw, ñoom daal bu ñu doon xaama yem foofu parce que dinaa fi wax lu ëpp. Bàyyi ma, damay maam ma fasu course la. Léegi maye nañ leen, Collé dugg na ak jëkkër ji si biir néeg bi, waaye jëkkër ji fu mu ko bëggee laal rek, Collé jël paaka daal, jëlal ko jaasi daal, dàq ji ko kër gi. Ñëpp xam ne ñaar ñii dañ bëgg a tëddante. Ñëppay xam ne Collé jëkkëram ji dafa xooñ ci moom. Billaay suma nguur mbelloo nag moom ay limon moom laisse tomber. Boo daan xool tubéy ja foog ne li mu diis yëpp awra bi la, limon yee feesoon tellement que mënul woon vider la poubelle. Ndeysaan, ñëpp yërëm ko. Collé nag yemul ci moom, gangster bi mu doon yemu ca. Collé ñëpp la jël ku du wax mu waaw mooy loolu. Duulal naa la foofu, bu ma contredire, may ma loolu, maa la ko ñaan. Mu ngi noonu.
Miin nañ ko si yow.
Waa Collé wàccal.
Waaw, delloo ma bés sonn naa de.
Bon, léegi nag man de lay dulloo waaye ragaluma loolu. Wuy ma, léegi Collé dugg na ca naka jëkkër ja dégg na ba mu yéegee fii di ko, parce que yónnee nañ ko jëkkër ja. Fu mu ne ni ñëpp xam nañ nag moom jëkkër ja la ñu nekkee woon ci biir néeg bi, ndax xaawi na suturaam. Léegi jëkkër ja comme yéeg na ko, Collé ñëw comme d'habitude rek, moom day simmee ko ba mu neex, jëkkër ji di xool mais du ñam. Mu foog ne day tëdd, jëkkër ji taaj ko teesante, fekk jëkkër ji moom armé wu na woon. Waa dem na jëli ci garabu dambalu Xadi Dambali. Bon, procureur bu ma nee garabu dambal Xadi Dambali, loolu du saaga. Pro bii bu ko ajouté ci liste bi, Xadi Dambal moo tuddee boppam dambal, di jaay ay garabu dambal, n'est-ce pas? Mu dem jëkkër ja ndekete jël na ca garabu Xadi Dambal ya. Moom daal sidit ya taxaw ba siditu bopp yi sax daa taxaw. Pour te dire, maa ngi fa woon di xool jëkkër ji. Jëkkër ji nag toog, bañ na ko ba solu sax kaljon, tuunu neen la def, ndax xam na ne foofu dara warul gêner. Ba mu nee Collé benn, Collé na ñaar, xam na ne Collé bu ñu nee cere ji saf na laalo, Collé dem jël kële paaka ya. Mu jël paaka yépp génnee ko néeg ba, tëj néeg ba caabi, def ko prisonnière. Collé ba mu nee bërët, fekk boobu Collé tuunu neen la def. Bii paa nag jëkkër ji mayu ko dara. Ba mu ko jëlee mepp ko sànni ko ci lal bi, xarit yéeg ci kawam. Maa ngi nii toog ci chaise bi di xool lu ngeen ca xamul, maa ngi nii ci biir néeg, yéeg ci kawam, ndulli ko foofu, ndulli façon de parler, ah pro mu ngi fi, ndulli ko foofu ba mu norm. Live privé la ñu waroon nekk ba ma dugg ci détails yi, barki rasuuli laay. Ndulli ko ba mu nooy ci lal bi ba pare na ko jiitul say xottu gunge seet fa ko. Cela veut dire jour boobu da koo ñamal won ko ne lii moo nekkoon ci biir néeg bi, nga bañ koo laal, waaye balaa ma lay fase dinaa la ñamal, wax won la man la kan. Barke façon góor yi dama leen bëgg. Sa jëkkër bëgg naa ko xam fu mu nekk, waaye xam naa ne yaa ngi fi nopp yow, bëgg naa la sérieusement. Très bien, ñamal ko lu doy waar ba pare won ko fi nga mënee. Yaa mën nag, nii laa la gisee, yaa ngi doon def ay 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 ay. Billaay ci live privé bi nga waroon ñëw, yow yaa ngi doon def yu doy waar foofu. Rasooli laay, boo mënee rek mën nga ba pare nga fase ko. Actuellement nii nag la nga ko ñamal la tax toogul taxawul. Collé mu ngi mel ni ku ñamale, mu ngi mel ni ku biiram di daw la jaabante bi, mu ngi mel ni kuy matu për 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 për. Fu mu ne nii xool na yaay, yaay ne ko xool na papa, papa ne xool na Collé. Fu mu ne nii ku ne kalaame na ko jëkkër ji, jëkkër ji ne ko du ca dal. Léegi nag ku ko dese besti.
Xam nga lu metti?
Déedéet.
Ah. Mooy xam nga góor yi Awa Jinne moo leen sonal.
Maa dul li.
Ah, mais man Modou Jinne moo ma sonal parce que bu ma tëddee géntu ko.
Moodu la, Moodu day def yi.
Waaw.
Rab yi moom daa am ñu soxor, rab yi daa am rab yoo xamante ne dañoo soxor de, waaye Collé doo ñamaat de.
Ah, bés sax man a defal lu kii lu ci xees comme que da nga ñuul.
Man de Collé, man de xaw ma lan laa ci mën.
Bés delloo ma, xëy na dina la rus.
Nee ma bés si sarax ma. Barke Rasulilaay. Nee na xanaa procureur nekkul privé, procureur bu privé. Procureur daf maa ñeme wax dara ci sama live privé. Li ma def privé, nit ñi di fay pour seetaan, procureur di ma ci ah. Kon nag bu boobaa ñu dem mag procureur dinañ dem fa mbaxane doonee benn. Luy loolu yow, man ma sàjj sama live privé bi, procureur ne ma loolu waruma koo def. Xarit, nañ dem fa mbaxane doonee benn. Président Diomaye moo ñuy àtte. Luy loolu yow xarit?
Waaw.
Fi jamono ji toll nii mënuma ci dara. Collé, bàyyil keneen ñëw ñam. Ma ne ko laa bu ma doonoon célibataire, Collé dinaa la doon laaj numéro waa ji, waaye.
Bii laa bëgg.
Ah wuy ma, woo ko.
Oui.
Merci Maya, woo ko. Kii nee na.
Ref du gars. Ref du gars, ñii bëgg góor lañ def ñii. Nee na ko ref du gars. Ma chérie, fi mu ne nii bay wéy na mbuus de. Waa ji daa déter. Gis nga genre góor yi duñ la gaaw a bàyyi de, waaye bis buñ la bàyyee di nga foog ne yow doo nga tooñ Yàlla sa kër àdduna, barke Rasulilaay.
Joodu ko de laay.
Ba pare gis nga li nga rate yépp yow.
Billaay, dama mere sama bopp.
Gis nga li nga rate yépp, Collé. Ma ne ko Collé, gis nga li nga rate yépp.
Jee bon.
JFJ kay ba mu booyee maag yow yëpp kenn juddoogu ci. Collé, wàccal, demal si sa gumee googu. Baax na ci yéen di réewantu. Yow man daa yéen nii mënuma ko comprendre. Man bu ma la bëggul sax kaw lal bi duma ko zirig de. Pourquoi? Yow ak ku góor ki yéen a ngi ñamante, sa xarit.
Ah, ñu ngi ñamante bam jam.
Waa léegi nag lu waraloon sa woote?
Besti ñetti ngëp la yor ak genn wàll.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw, maa ngi
À chaque fois daf may wax pourquoi nga dugg si kii, génn si kii, man ma takk la.
Surtout.
Yaa ngi dégg?
Merci beaucoup. Waaw, maa ngi dégg. Waa léegi.
À chaque fois daf may wax loolu. Parce que man dama am jëkkër.
Waaw.
Presque am naa 6 ans de mariage.
Macha Allah.
Mais xam nga, à chaque fois man dama lay suivre.
Waaw.
Léegi man sama jëkkër bés dafa gaaw a daanu.
Waaw.
Du ma sax den 5 secondes sax bari na.
Waaw.
Mu wàcc xajal la.
Waaw.
Léegi nag boo jëlee say astuce, su ma copier samay astuce si yow.
Waaw.
War ko utiliser, mu naan noo yii wóorul, yaa ngi dégg.
Waaw.
Di rasu daal.
Waaw.
Ah, léegi nag ma am sama benn xarit boo xamante ne nii sama xarit la daal laa la mën a wax, ñoo bokk fi may liggéeyee.
Ok.
Mais dafa baax trop, surtout ci man, parce que dafa bëggoon autant jotuma mariage ak moom. Léegi nag astuce yooyu ma jëloon si yow, copier ko si yow, moom laa yóbbu si moom.
Sa xarit bu góor boobu?
Waa la ko wax.
Waa léegi.
Ma jël astuce yooyu yóbbu ko si moom, besti kooku moom vraiment xam naa ne bëgg na ma.
Waaw.
Ndax à chaque fois li ma manqué si kee nay na, tàng na xol, bëri na problème te mënul.
Cela veut dire yow ak ku góor ki yéen a ngi ñamante, sa xarit.
Ah, ñu ngi ñamante bam jam.
Waa léegi nag lu waraloon sa woote?
Besti ñetti ngëp la yor ak genn wàll.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw, maa ngi
À chaque fois daf may wax pourquoi nga dugg si kii, génn si kii, man ma takk la.
Surtout.
Yaa ngi dégg?
Merci beaucoup. Waaw, maa ngi dégg. Waa léegi.
À chaque fois daf may wax loolu.
Lu la teree nga génn ci
Génn si kii nga ñëw, bàyyi ba rek ma dul dul di besti.
Ah, ñëwal.
Génn si kii ma takk la. Génn si kii ma takk la. Su ma la takkee naa te besti ma wax dëgg Yàlla am naa ci ko confiance boo xamante ne nii su ma génnee si kii daf may teral, parce que daf may teral fu ma toll. Avant kii daf may teral.
Waaw.
Daf may teral fu ma toll, fu may waxee yow damay yeewu samedi rek gis mu wéefi, sama xol bi galaase.
Waaw.
Génn si kii te besti wax dëgg Yàlla man dama rus a génn lu la génne ki sëy ba ma ne sama jëkkër mënut te besti wax dëgg Yàlla mënul, day tëdd ak yow fa la fan doo sax sentir mu wàcc, sa xol bi génn.
Waaw.
À chaque fois dama koy wax demal faju, demal faju, demal faju, mais boo ko waxee mu naan la waaw defal ndànk, dinaa def li stress bi, mais stress boo xam ne presque 4 ans nga di ko
Mes bébés, merci beaucoup mes bébés, merci mes amours, merci Toto mon bébé, t'es trop adorable ma chérie.
Soo waxee bu ne la stress bi la, stress boo xamante ne ni presque 4 ans mi ngi ak yow, jéemoo ci benn effort, buñ ne nii nga pare si.
Waa léegi.
Léegi nag ma doon laaj bés li sa conseil si loolu, luy sa xalaat, nga jox ma si conseil tuuti ma xam fu may taxawee.
Man awma lu ma la conseillé ci lii, ma chérie. Non, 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 ma chérie, tu es majeure et vaccinée, te ku la dégg ngay wax xam ne yow sa xel la wër, dangaa muus. Tu es très maligne, ma chérie. Merci Binette. Fekkee njaaloo gi nga nekkee da nga cee bëgg a deewaale kay, ma chérie, tu es libre, mais booy dem man bu ma yóbbaale. Ah waaw, kon yow tu es très intelligente, loo def yow yaa ko tey. Franchement man awma lu ma la conseillé.
Maa ko tey.
Waaw, mu ngi noonu, kon continuer ma chérie, yàlla na la Yàlla jàppale.
À ma grande surprise.
Waaw.
Maa bis sama copine bi ma ko présenté woon. Maa bis ndek kooku lay takk.
Sa meilleur ami.
Voilà.
Yow.
Ke kooku lay takk.
Boo nee meilleur ami, petit ba grand.
Waaw, en fait man ak kooku maanaam ñoo nekkoon depuis élémentaire ba nañ demee ba am université.
Kooku kay petit ba grand la, Collé.
Voilà, my bestie. À ma grande surprise, mu ne ma kooku lay takk. Léegi après ma ne ko non, loolu du dëgg. Mais my bestie, comme si que damay kookali ba pare ne man lay may premier njëkkee. Ba ma waxee loolu nag, man j'ai gardé mon sang-froid, waxuma ko woon, waxuma ko tooñ, damaa jël sama sac dem sama yoon.
Waaw.
My bestie, damaa amoon benn cas urgent.
Waa, lu xew?
My bestie, man dama doon génne sama benn copain. Maanaam moom on a fait 5 ans de relation. Mais ci biir 5 ans de relation yooyu, my bestie, ñu toog ba semaine passée. Après mu woo ma ne ma dañ koy may jabar.
5 ans de relation.
5 ans de relation.
Collé, dindi sama voix bi, s'il te plaît. Waaw.
Léegi c'est bon.
Mbaa dindi nga ko rek.
Waaw.
Collé, dindil parce que à tout moment mun naa laa wàccee te bëgguma ko, sarax ma.
Dindi naa sa voix, my bestie.
Waaw, dañ na, ñëwal.
Léegi après mu woo ma ne ma dañ koy may jabar.
Waaw.
Vu que moom tukuleur la, maanaam man je me suis dit que peut-être famille dañ ko may jabar et tout. Man garde sama sang-froid. Ma ne ko ah, dañ lay may jabar, mu ne ma waaw. Ma ne ko d'accord, man léegi kan la au juste? Man da jàpp famille, man dama jàppoon que famille la.
Que mariage forcé la.
Voilà, ma à ma grande surprise.
Waaw.
May bis sama copine bi ma ko présenté woon. May bis ndek kooku lay takk.
Sa meilleur ami.
Voilà.
Yow.
Ke kooku lay takk.
Boo nee meilleur ami, petit ba grand.
Waaw, en fait man ak kooku maanaam ñoo nekkoon depuis élémentaire ba nañ demee ba am université.
Kooku kay petit ba grand la, Collé.
Voilà, my bestie. À ma grande surprise, mu ne ma kooku lay takk. Léegi après ma ne ko non, loolu du dëgg. Mais my bestie, comme si que damay kookali ba pare ne man lay may premier njëkkee. Ba ma waxee loolu nag, man j'ai gardé mon sang-froid, waxuma ko woon, waxuma ko tooñ, damaa jël sama sac dem sama yoon.
Waaw.
Léegi my bestie, cër boobu dama ko war a accepter wala? Man loolu nag mooy nekk cas bi.
Collé, question bi nga may laaj pour lan la?
Non, je sais pas, parce que ba ma ko waxee sama famille, dañ ne ma carrément que ni naa accepté, ma dem defante, ma won ko li ma def, que ni naqareew ma.
Non, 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 loolu hypocrisie la. Yow boo ñëwee ñëpp dinañ xam ne métti na la. 5 ans nga def ak waa ji, ma chérie, dangaa nob waa ji yow. Loolu bu ci dugg. Gis nga nit ñi dañ lay digal parfois yu bet yow xamante ne bul comprendre. Waa ji bu doon yow dangaa ñëw pour lekk ko sax, wóor na Yàlla bu demee ci yeneen loxo sax da lay métti. Déggoo li ma la wax de? Même bu dee yow da nga doon mbaraan waa ji, bu demee ci yeneen loxo da lay métti. Rawatina nag nga bëgg waa ji 5 ans nga génn ak moom, ma chérie, cela veut dire dangaa nob waa ji yow, tu l'aimes.
Franchement.
Mu ngi noonu. Yow nga nob waa ji ba pare, sa waa kër di la topp, waaw, da nga ko war a wan ne bu dégg yow sa bopp nga war a déglu te xam ne liñ lay digal nii munoo ko. Boo demee ak lu mu ci mën a doon, am na yoo xam ne loo forte forte, loo dëgër dëgër dëgër, munoo koo nëbb, impossible. Mooy yii nii, dangay dem ca xew ma, def say teraanga yooyu, nee nga yee yaay di naan waa ji ngay defanteel ak jabaram. Nga dem gis jabaru waajeeg waa ji ñuy fóonante, parce que mariage danga ciy gis yooyu ñuy waa defante ay mbir, sa xol bi viande hachée ba yow fi nga toog nga mel ni ku ñu sotti glace. Xew mi ñëpp nag gis ne yow mii tu n'es pas bien. Yàlla boo fa xëm sax yow, ambulance am fa yoon, gàcce topp la abadan daayi man nag. Yii bu ci dugg de, Collé. Ñi lay digal loolu nekkuñu sa biir xol pour xam fu la waa ji tollu. 5 ans du ay caaxaan.
Même xale bu jigéen bi da koo commencé dès maintenant, chaque jour que Day estati kooku.
Ba pare en plus sama xarit. Sama xarit ngay def.
Day estati kooku naan moon noom ak n'importe quoi. May bis man moo tax man sama famille bañ waxee ne ko naa accepté, ma ne ko loolu duma ko mës a accepté.
Très bien.
Ndax su ma demee ba foofu, man je me connais déjà, man parfois su may agi duma sax xalaat te attan naa dem ba foofu.
Sa xarit bi gis nga ko boobu ba léegi?
Depuis loo gisuma ko, cherché ma sax pour gis ko, may bis cherché ma sax pour gis ko.
Tu fais bien, ma chérie.
Statut am, statut bi chaque jour que jëfee day statut ku góor ki ne mon homme, mon futur, loolu la ciy bind. Dem na sax ba statut am dama ko silence Bañ koo xool.
Loo koy looy silencier ay statut am te moom bloqué kon yow boobu ba léegi bloqué woo ko? Merci Salboutus.
Non, bloqué wu ma ko franchement.
Ah, looy xaar pour bloquer doomaraam jooju, Collé?
Loolu la tax ma wol depuis keroog vendredi, maa ngi insister pour jot la.
Collé.
Keroog vendredi.
Non, lii du Dëgg.
insisté naa.
Collé antitaay ba mu ko trahiré, kenn xamul ban 1900 la. Collé foog mu foog man ma ne ko bloquel antitaay pour mu bloqué ko. Collé, lii lan la? Yow sa meilleur ami, yow sa meilleur ami ngay xaar sa copain takk la, sa meilleur ami suufu la. Yow bañ nga ko ba sa meilleur ami di def statut, ndax xam na ne ba léegi yaa ngi numéro am, bloqué woo ko. Yow sa meilleur ami xam na ne yaa ngi vu ay statut am, moo tax muy def yooyu. Moom defu ko ndax pour que yow la, yow yaa tax. Collé nee na merci Ndiaye. Ndiaye, merci. Yow yaa tax muy def statut yooyu te saañoo tuunu kooku noonu bu yàgg.
Man je me suis dit xaaral ba ma kii ba pare ba ma jot la pour mën a xool ñaan yan idée laay mën a topp. Fekkee damay nangu cër bi, ma bañ koo bloqué et tout.
Nangul.
Man loolu laa wax.
Nangul cër bi. Merci Maya, mon bébé. Nangul cër bi, Collé, dégg nga? Te bu ko bloqué, bu ko bloqué, wan ko ne li muy def safu la, bu ko bloqué. Nangul cër bi, dégg nga? Cër li cër bu rëy la, nangu ko, nga dem ànd ak say mbokk, jënd say teraanga, nga jox leen ko. Lii mooy golo di béy baabun di dundee. Defal loolu, dégg nga?
Musuma tëddee, c'est sûr. Mais nag xaw nañoo kii nag foo tuuti.
Foo, c'est innocent, ma chérie. Boo amee maîtrise rek, c'est pas méchant.
Waaw, foo nañ tuuti daal, mais li ma gis daal ba jàpp coppateem maa ko xam.
Ok, waaw.
Njool mu neex la nag.
Eh cu ndeysaan, neexaay bi noonu, ban côté la neexee noonu? Damay laajte rek.
Non, fépp fépp maay bés te xale bu la fóonee nga jooy. Bu la yëkkatee nga jooy.
Aya, ndeysaan.
Te xam nga damaa bëgg loolu.
Ah.
Te xam nga dama bëgg loolu. Xam fi may jaar. En fait dama xam dafa am ku ma xamante loon. Maak moom xamante nañ.
Nee na elle est reconnaissante. Waa, je l'ai remercié, ma chérie, je l'ai remercié di. Ah, yow tamit loo bëgg ma def ko? Waa, ñëwal, ma chérie.
Xamante nañ un an. Maak moom. Mais mosuñu woon gisante.
Waaw.
Mais waa ji nag dafa xaw a kii, yaa ma gën a xam, xaw a am nu mu mel, xaw a boowaale.
Waaw.
Léegi ñu waroon mu ñëw Sénégal, ñu war a gisante. Bi ñu gisantee man ak moom, ñu am sekkuñu dara sax, mais juste que benn affaire bu ñu xaw a gérer rek, maak moom amuñu na boo. Mais bu mu demee laay doog a xam ne que dama ko nopp.
Like leen.
Après ma toog naa benn moment, dégguma ko, gisuma ko, parce que c'était juste pour le fun. Ah, dégguma ko, gisuma ko. Après ma si laa ko woo, ñu déggante, waxtaan, ma xamal ko loolu. Mu xamal ne ma que moom bañuma, mais dafa am benn problème, dafa am ku mu nekkal moom, mais mënu ko bàyyi.
Toto, mon amour, merci beaucoup, mon bébé.
Man tamit mënuma bàyyi. Mënu ko, mënul bàyyi kooku, man tamit mënuma bàyyi.
Waaw.
Mais dafa jëloon distance pour nekk ci boppam, pour xam lu mu war a def. Léegi nag ma lay laaj, man loolu lan laa ci war a def? Dama war a toog xaar ko wala dama war a xeex pour li ma moom ma dem jëli ko wala?
Yaa moom waa ji.
Li ma moom ma jëli ko wala?
Loo moom noonu foofu?
Ba xam dama gëm ne que moom sama alal la, dama war a xeex pour am ko.
Wax nga dëgg de.
Mais jaral lu ma xeex nag.
Ah, di nga xeex moom boo ko bëggee, parce que waa ji wan na la carrément ne yaa dof dof lu ba keneen ñëw, n'est-ce pas?
Non, avant kooku, avant la dañoo xamante, fekk ne muy génn kooku. Te ñoom dañoo yàgg ñoom ñaar, maanaam. Si gàttal dafa am fiancé.
Waa ji moo la bàyyi wala yaa ko bàyyi? C'est comment là? J'ai pas compris.
Kenn bàyyantewul ñun ñaar ah.
Kon yaag waa ji yéen a ngi génn ba léegi?
Ñooy génn ba tey, mais ku nekk da nga téye sa bopp, parce que li ma wax moo tax ma jël samay distance.
Lan la la wax?
Daf ma wax ne que moom dafa am fiancé, genre parewul actuellement nii pour takk.
À quel moment la la wax ne fiançailles yi mu am noonu, fiancé bi mu am?
Bi mu ñibbee la ma ko wax.
Fekk nga génn ak moom ñaata temps?
Fekk génn nañ presque un an.
Ah Collé, xeexal kële yaa ko fi fekk de, fu mu ne nii yaa fi fekk kële de. Góor génn ak yow un an doog lay wax ne daa am keneen ku nekk ci wet gi, danga kaa jox sa bopp.
Non, non.
Musulaa tëddee, c'est sûr?
Non, non, musuma tëddee, c'est sûr. Mais nag xaw nañoo kii nag foo tuuti.
Foo c'est innocent, ma chérie, boo amee maîtrise rek c'est pas méchant.
Waaw, foo nañ tuuti daal, mais li ma gis daal ba jàpp coppateem maa ko xam.
Ok, waaw.
Njool mu neex la nag.
Eh cu ndeysaan, neexaay bi noonu ban côté la neexee noonu? Damay laajte rek.
Non, fépp fépp maay bés te xale ba bu la fóonee nga jooy, bu la yëkkatee nga jooy.
Aya, ndeysaan.
Te xam nga damaa bëgg loolu.
Ah.
Te xam nga dama bëgg loolu, xam fi may jaar.
Ndeysaan, léegi?
Léegi nag maay bés loolu mooy sama problème, bëgguma mu rëcc ma.
Tellement que maa ngi ci biir néeg bi noonu, dama woyu juutal affaire yi di naan sérieusement te dara génnul moo yey, c'est pas bon. Waaw, léegi ma chérie, waaw.
Léegi nu may def?
Nii la. Ma chérie, xarel.
Ma xare?
Xarel de, ku mën sa morom duma.
Kooku tubaab la ta man sénégalaise la.
Kam mooy tubaab? Jabar ji xaw ma fiancé bi?
Lam bi waa.
Kële sénégalais la waa ji?
Waay, waa ji sénégalais la kay.
Ah yow, sénégalais ak tubaab duñ benn, waaye moytul de.
Mais nag for naa ci wewu bëy ne tubaab bi la dégg.
Ndeysaan, ba pare.
For naa ko ci
Xam nga tubaab bi ñun kawlal laalantement parlant dañoo pare. Ñun am na foo xam ne dañ fay am ay clé suñu waaw duñ ñu ko may, yaa ngi comprendre, am lu ñuy xool, lu ñuy sóor, waaye tubaab bi xooluñu loolu. Waaw, lu am jom xarit. Ñun am na yenn level yoo xam ne duñ fa egg, mais tubaab yi dañ bañuñu yooyu. Te xam nga sénégalais yi dañoo mën mën boo xamante ne tubaab yi dañ leen di surtout tubaab da lay découvrir loo xamante ne yow mosoo koo xam sa giiru dund. Je parle en connaissance de cause hein, ma chérie. Tubaab da lay ñamal loo xamante ne sa giiru dund. Ah bu njoolee Léegi njoolaay bi ak gàttaay bi ban problème la ci am?
Sama waa ji njool la de. Si chérie, dama bëgg góor bu njool.
Pourquoi?
Ba tablette au chocolat yi génn, oh.
Yow tablette yi rek nga fa xool, xooloo ndax tubéy ji dis na.
Laay foofu lay mujjee, looloo gën a neex chérie.
Man tablette yi moom gondiwuma ci góor, man góor noo mel samay tout nekkul ci ay tablette ak yooyu. Franchement déjà sax dama ko seexlu sax, waaye problème bi mooy tubéy ja, man foofoo ma ñor. Waaw, tubéy gi noonu mooy lépp di.
Waaw, loolu dëgg la, mais ñemegu moo koo découvrir léegi, mais dama bëgg daal.
Kon Collé, un an xamagoo lu waa ji ngemboo, lu mu toogaale, yow xamoo ko.
Non, nee naa la nekk nañ benn jour, benn yoon kese la, mais juste que benn moment la.
Attends, yow antitaay benn yoon nga flirté ak waa ji, nga dof ci moom nii benn yoon, nga boo mënee rek mën nga. Ci rasuwe la.
Dafa mën Dafa mën de.
Te tuunu neen amul dara, amul simmeeku, amul dara, amul mu deeloo la nii.
Daf maa xoj yooyu, xaw maa kii xale bu góor bu mën waay. Mën na de. Mën na de.
Te ba léegi xamoo lu mu ki. Ah wuy ma, nit mën na te lim yor baaxul de.
Lamb naa ko, teg naa fa sama loxo.
Ah.
Teg naa fa sama loxo, amuñu ne boo de.
Ba nga fa tegee sa loxo fekk na mu ko dal.
Jóg ci kaw. Ma xaw a jël sama jaaro làmmiñ bi rek, xaw ko cee teg noonu rek.
Jaawale woo. Ah.
Ma xaw a jël jaaro làmmiñ bi rek, xaw ko cee teg.
Luy jaaro làmmañ?
Piercing.
Danga am sa piercing? Kon yow tu veux dire que maccal nga xale bu góor bi? Collé, sa histoire bi mu ngi bëgg a bizarre de, bu yàggee ma teg la naarkat de.
Non, non, naaruma nag.
Ah Collé, nañ waxante dëgg, Collé newu fi sànq, gisagul awra. Collé may bëgg a jaaxal.
Non, non, pourtant loolu laa la nee naa la passé nañ benn moment bu ndaw.
Flirte nga wax, waaye ma ne la gis nga li mu ngemboo, nga ne ma déedéet. Ma ne la est-ce que tubéy bi leer na ma, nga ne ma testé gu ma. Collé, yaa ngi may bëgg a jaaxal nag yow rek.
Non, non.
Affaire biir néeg loo ma ci wax damay concentré wu. Barki rasu ay cas yi may zirik biir néeg bokk ci. Yàlla miñ tiim xam na ko, dama woyu ci côté boobu.
Écoute-moi, mais bu ma la waxee cadre biir nekk, maak moom sekkuñu rapport.
Waxal olof yow.
Sekkuñu loolu, mais bu dee moom moment de kii yu neex yi xaw nañ ko dund, c'est juste ça.
Collé de sànq nee na ma gisul awra, nee na ma xamul waa ji ndax tubayam ndax kaljoom tooj na awra ou pas. Collé ba mu paree nee na ma laal na. Collé ma ne ko déedéet, moo déet, ñu ne déet aka, waaye Collé na ma piercing bi teg na ko ci, waaw kay, ci bopp awra ku góor ki. Yooyu yëpp Collé waxu ko woon. Collé daal surprise surprise la moom daal, bu ñu jógee ci lii dalaat ci leneen. Collé daal moom ay épisode yi épisode la. Collé awra, tu es sûr que ne laso am?
Non, non.
Collé laso am na. Kii laso am na. Non, kii laso am na. Kii laso bu amul ba bopp awra dugg ndigg laaga ca biir, vol direct bu amul escale am na. Maa la duulal lii. Collé am na bu ci am. Collé mii li ko waaji ñamal, xam nga Collé dafa woote nii la ñuy def, dañuy woote ci live ba xam ne nit ñi dañ leen di déglu, seen mbokk yi mën nañ leen dégg, ñuy zirik kaa bi, surtout côté biir néeg bi dañ koy zirik naturellement, naturellement lañ koy zirik ba pare naan la déedéet awra duggul. Collé bu ca defuma dara la commencé. Collé ñëw na ci flirt, ñëw na ci macc, Collé ñëw na ci ay piercing ak yooyu yëpp. Collé bu ma la nee ku waa ji lim ko ñamal ci taatam yooyu, Collé du ko wax mooy dooma gëm xarit. Antitaay mii ñamal nañ ko vol, ñamal nañ ko vol direct yoo xamante ne du ko nettali mbindeef.
Ba dem si salle de bain bi, ba yeewu xool, gisuma ko. Ba dem waa kon kii tëdd siwul ba une heure. Léegi ma yeewu dem ci salle de bain bi, gis ne kenn nekku fa.
Waaw.
Ba daal di dem si salle bi, gis na kenn nekk fa, dem sama néegu doom, kenn nekk fa. Ma ne Après ma xool bot appartement bi, ceeb bi nekk si mu tëju.
waaw.
Ma ne mais kii kon fan la war a mën a nekk? Léegi sama xel ma ne du li ma foog. Ba daal di dem xool sama fenêtre mag bi, da koy ubbi tuuti parce que ñun dañuy fatt. Léegi ma yéendu gis sama jëkkër ak sama mag ñu taal seen torche téléphone, nekk foofu toog, moom mu uuf sama mag, sama mag di fóonante moom.
Xanaa ñoom dégguñu ba ngay tijji bunt bi?
Non, non, ubbi.
Oui.
Allô?
Oui. Oui.
Ça va, comment tu vas?
Ça va et toi?
Ça va, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Dama am benn cas. Sama mag de.
Dindi sama voix bi, Collé.
Pardon. Sama mag laa bett ak sama jëkkër. Ndax dara ñëw sama kër, dafa am ay une semaine, 2 semaines. Parce que je me suis dit que ni dafa baax wala dafa bëgg wala dafa ma yaram comme que man kese maa nekk.
Waa.
Léegi man dama feebar, te su ma feebaree damay sonn daal.
Waa.
Ak ni ma ëmbee, dama am ëmb bu ndaw ay 6 mois. Léegi man su ma daan teel a tëdd, xam nga rek boo feebaree, boo amee occasion nelaw rek dangay nelaw.
Dëgg la.
Léegi daanu ba sama jëkkër maa ko daan njëkk a tëdd. Léegi ba ma tëddee, xam nga rek lu la wokk rek da ngay jug parce que doo am ay nelaw soo feebaree. Léegi ba dem si salle de bain bi, ba yeewu xool, gisuma ko. Ba dem waa kon kii tëdd siwul ba une heure. Léegi ma yeewu dem ci salle de bain bi, gis ne kenn nekku fa.
Waaw.
Ba daal di dem si salle bi, gis na kenn nekk fa, dem sama néegu doom, kenn nekk fa. Ma ne Après ma xool bot appartement bi, ceeb bi nekk si mu tëju.
waaw. Waaw.
Ma ne mais kii kon fan la war a mën a nekk? Léegi sama xel ma ne du li ma foog. Ba daal di dem xool sama fenêtre mag bi, da koy ubbi tuuti parce que ñun dañuy fatt. Léegi ma yéendu gis sama jëkkër ak sama mag ñu taal seen torche téléphone, nekk foofu toog, moom mu uuf sama mag, sama mag di fóonante moom.
Xanaa ñoom dégguñu ba ngay tijji bunt bi?
Non, ubbi ma ko de. Si fenêtre bi laa taxaw yéendu ba pare ba seen leen, ma ne déedéet, lii du dëgg. Ma taxaw xool, xool, xool. Après si laa ubbi bunt bi rek, ñoom ñaar ñëpp ju tëb. Ba je me suis dit que ni kon kii lu fiy toog.
Ñoom tëjuñu woon bunt bi?
Non, tëjuñu ko, croisé wuñ ko de. Dañ ko tëj noonu, fay lampe néeg bi pour ñu bañ a xam ne man ma bañ a xam ne moom mooy man ba ma ko gisee direct dama ne kii xam naa warul nekk fii.
Ok, néeg bi néegi kan la?
Néeg bi néegu kii la rek, gan yi comme ñoom buñ fa ñëwee noonu.
Chambre d'amis la, ok.
Waaw.
Ok.
Ñoom fu bu ñëwee, sama mag, sama rakk, samay mbokk jëkkër, ñoom comme ça ku ñëw daal foofu laa lay dalal.
D'accord.
Yooyu.